Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki diiwaan, mbokki réew mi, xale yi nga xam ne dañoo tënku ci diiwaan bi ak ñi tënku ci yeneen diiwaan yépp, laa bëgg a leeral tuuti. Dégg ngeen ma doon leeral benn xisa boo xamante ni bii ca Congo la woon, ba muy tudd Sayir, ca mbaam ya. Yu xaw a nuru loolu nag bari na lool lool lool, waaye axbaar Israël gi mooy tax faw am ci benn benn yu ñuy révélé ndax xale yi mën koo xam. Ndax du caagéen lépp la ñu mus a leeral, déedéet, ndax dafa bari. Waaye li ma bëgg leeral waa Sénégal, comportement yu bokkul yi ñuy gis ci man ba ci bu mujj bi nga xam ne sax soppi yi dañu ma ci yërëm ci luy nuru ab jeexaay wala ak ñàng, déedéet, du loolu maa ko ci jublu. Ndax bu fekkente ne gëm nga ni missionnaire nga, te li ñu lay xeertal, li ñu lay liggéeyloo du dara lu dul lu génne nit ñi ci lëndëm dugal leen ci leer. Kat base bi wax nañ ko, waxati ko, waxati ko, mooy di yéene lu baax, di ko wax, di ko def, muy waxi ku tedd ki. Waaye bu ñu xoolee man parcours bi ma def ak samay comportement yu bokkul ak samay jaar-jaar yu bokkul, dafa xaw a waroo ak yi nga xamante ni bii mooy yoos yi ñi nga xam ni ñoom la maasee sama maas. Samay jaar-jaar day xaw a raar ci sama maas, ñi ma bokkal ak maas. Loolu mooy tax nit ñi war di settantal. Dëgg la, yërëm ma baax na lool, waaye comportement bii nga xamante ni bii moom laa amee woon ca fan yee ba fotowu ci loolu, tenue bi révolution bee ko waral. Donte dafa pacifique itam, faw mu am nazir tuuti ci biir. Waaw, faw mu am nazir tuuti ci biir. Waaw, ndax mission bi moo ko laaj. Te itam luy rogalaat la rek ba egsi ci man. Ñi ma ko sant, su ma nee ñi ma ko sant rek, boo jógee ci man da ngay dem ci Norini, dem ci Ndaayan, dem ci borom Daaru Muxti, waaw, dem ci Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Ak càllala la mu jógee ci ku tedd ki rek, mu dénk ko Ceerno, mu baaxe ko ak njabootam, ma jot ci sama wàll liggéey bi ñu sant ma ko. Maa ngi wax ñëpp di ma dégg. Gis ngeen Covid 19 bii xew, virus bii xew, reconfinement yi ngeen di dégg nii, ala kulli xaalin sama mission néew ma sama remède na ko kenn gëm, waxuma lool de, waaye ala kulli xaalin faw ma am ci yoon. Feebar bi balaa jeex ci àdduna bi faw ma am ci yoon. Loolu la Yàlla dogal, loolu lañ bind ca lawhil mahfuz. Ku gëm baax na, ku gëmul baax na. Xam naa ne daal fi ma jaar moom, mbaam yooyu ma leen nettali, mbaam yooyu ma leen nettali, nee naa leen ku tedd ki damay sagale nu ne. Waaw, fu ne lay wone lu ne ci chef d'état yeeg fu ne. Waxuma sax chef d'état, waaye Idrissa Seck mii rek ci Thiès, na ngeen ko laaj. 98 ba ma yónnee Ablaye Si mu woolu ko, ba mu ñëwee la ma wax ak moom ci l'an 2000 ak la ma wax ak moom ci digganteem ak Ablaye Wade, ni ko na nga jàpp lii ma la wax l'an 2000 yéenay falu, te bu ngeen faloo yaa koy gën a jege. Dëgg la, am na rôle bu mu ci joué zahiran, c'est normal. Waaye na ngeen ko laaj. Du ma wax sax waxi bi kii président Diouf wala président Macky mii avant bi mu doonee premier ministre wala yooyu yëpp jël ma ko, waaye moom mii laaj leen ko. Idrissa mii waxaatoon naa ko leneen, ni ko jamono ngi ñëw ca kanam, spirituel ak temporel, bu dee Téléviseur ak magnétoscope, ñaar yëpp doomu Cees a koy yor, waxoon naa ko ko. Léegi nag comme demee na mbir yi nii mu demee nii, damay jàpp ni ñaari télécommande yëpp dama koy far féetewoo, ndax man Cees laa juddoo, maa yaroo daaru rek, waaye Cees laa juddoo. Waaw, te loolu laa ko waxoon. Waaw, waxoon naa ko ni ko waxoon naa la 98 ci 2000 nga gis la ma la waxoon, dinaa la waxaat leneen. Jamono ngi ñëw ca kanam, spirituel ak temporel, bu dee téléviseur ak magnétoscope yépp doomi Cees a koy yor, te man doomu Cees la. Léegi nag situation bi ni mu demee moo tax ma bëgg ma fas yéene nag léegi au lieu que benn télécommande bi di dem ci temporel, dama koy far, damay far cumuler ñaar yépp, spirituel bi ak temporel bi. Waaw, loolu mooy li nga xamante ni bii moo nekk ci sunu kanam. Néew ma nag keneen du fi doon président, waaye keneen ku ko fi doon doonit, bu soobee Yàlla, bala nga ko fee doon di nga wax lu set wicc, di nga wax lu leer. Waaw, ndax man wax naa ma ki ni ko yii di xew moom, waaw, ci yow rek la muy nangu mu yem ci. Waaw, moom mii moom li nga xamante ne bii noonu laa ko, moo tax moo ma bàyyi ci moom, wax naa leen ko. Waaw, ñëpp ko xam daal. Waaw, ñëpp ko xam. Fi ñu toll, bu amee problème rek ci moom la, normalement wurta am problème. Bu amee problème, dëgg la, nit ki état ak i problème, chef d'état ak i problème am, waaye moom fi ñu toll nii li nga xamante ne bii daj naa ko ci mbiram, bu kilifa yi jàllee, waaw, kilifa yi penku yi ak yu sow yi bu ñu jàllee ba noppi, man li ma daj ci mbiram te xam ko, li ci war bu ko defee. Mos naa leen nag interpellé yéen waa Sénégal, ni leen yéen laay def seede ci mbiram. Waaw, mbiram ni ma télé bii leere, ni ma leere ni lii lee may seen ab télévision la, noonu la ma mbiram leere. Waaw, xam na yoo xamante ni bi daal moom moo ci des. Waaw, baatin ba noppi na, zahir si nag moo ci des. Bu amee problème rek ci moom la, wax dëgg Yàlla. Waaw, kilifa yépp pare nañ ci moom, li ñu ko waroon a defal yépp defal nañ ko ko. Waaw, man mii nga xamante ni bii nag li ma téye ci moom, waaw, lu man di xew itam loolu moo may téye ci moom, man awma choix. Waaye li ma bëgg a wax daal mooy sama ramet bii nga xamante ni bii waxuñu lu ci jëm, dadul pour Sénégal sax far nag, lu pour Sénégal, pour ñu xonq ñi la, tubaab yi ak ñi ate. Ku tedd ki moo def loolu ci man, dinañ gis ci man lu nekk. Waaw, léegi nag xale yi bu leen ma ci yërëmante, jëmm ji ma génne woon mission bi ko waral rek, naa leen génneel jëmm ju jëmmi Modou Mbacké rek, soob Yàlla. Léegi ci biir semaine bi rek naa leen génneel jëmm ba woon, incha Allah. Da ngeen góorgóorlu rek, waaw, da ngeen góorgóorlu rek, wax dëgg Yàlla, da ngeen di góorgóorlu nag ci xol yi set. Waaw, xol yi set, da leen yéenante jàmm rek. Waaw, ndaw moom lii gàllaajam mooy yaru, mooy yaru, di bañ a tooñ, ku la tooñ nga baal ko. Waaw, loolay gàllaaj, ak déggal say waajur, loolu mooy gàllaaju ndaw, déggal say waajur. Waaw, di bañ a tooñ. Waaw, te fexe ba foo toll rek, waaw, foo toll rek ne yore njàpp. Njàpp itam loolu gàllaaj la, foo toll di yore njàpp, loolu gàllaaj la, gàllaaj yu mag la sax, waxuma la gone. Waaye góorgóorlu leen rek, li nu ko tedd ki baaxee, xamuñu nu nu koy sante. Waaw, ñun ñëpp nag, ku yëg ak ku yëgul, mag ñeeg ndaw ñi, murit beeg, tijaan beeg, xaadir beeg, laayeen beeg, ñeseen beeg, ka ate catholique baag, ka ate ka gëmul dara, maanaam ku tedd ki li mënu baaxee, li mënu baaxee tasaaroo na ci ñëpp, ku yëg ak ku yëgul. Loolu daal laa bëgg ngeen xam ko. Dafa fekk ni nag ay jàmbaar ngeen yéen waa diwaan, wax dëgg Yàlla, ndax li ma leen defloo ci turu Yàlla, bi ma ko seetee, bi ma ko xaymaa, war na toll ci 50 milliards yoo xam ne tegal na 35 millions. Waaw, yu tegalaat 35 millions 166 fois turu Yàlla, 50 milliards 35 millions, waaw, 161 mille, waaw, turu Yàlla. Waaw, loolu nag, te ñun bu ñu waxee turu Yàlla bi ku tedd ki bind la ñu wax, waxuñu turu Yàlla yi nga fekk ci téere yëpp. Ñun dañuy tànn bi nga xam ne ku tedd ki moo ko wax ci benn téereem, turu Yàlla woowu la ñuy jëfandikoo. Waaw, moo tax nag wax dëgg Yàlla, man Modou Mbacké laa tudd, moom la ma noori ne daan wooye, ndaayeen moom la ma daan wooye, daw ñu ma wooye Kara sax. Waaw, Ñuy dem ba may xale yi di ma woy tur wu nekk, tur yi kenn xamul nu mu toll. Léegi kay boo amee tur nekk bokk gooñ la tudde woon kay war di mel nu nekk, di comporté woon nu nekk, di solo nu nekk, loolu rek la mooy communiquer rek, waaye loolu rek la. Moo tax jamono yii weesu nag, wax dëgg Yàlla, dama ko boole woon ak koor gi di bàyyi sikkim.